Mbokk jullit yi, noo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam. Nuyoob lislaam mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant sunu boroom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moonu sàkk, indi nu ci kaw suuf, waaye leeral nu itam lan moo tax mu sàkk nu. Wax ci alxuraan ne: binduma jinne, binduma nit lu may ngir mel ni mbir, mooy ñu jaamu ma. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sunu borom moom yi nga xam ne ci yërmandeem, ci ak ñeewanteem gu mu ñeewante jaam ñi, ci la leen leerale lépp loo xam ne danañ ko aajowoo ba ëllëg ñu mën a am ak texe. Xam ngeen ne doomu aadama cosaanam mooy sunu maam aadama. Sunu maam aadama, sunu borom yàlla mën ko dëkkaloon aljanna, waaye jiitu woon na ci xam-xamu sunu borom subhaanahu wa taala ci ne dana masa am as ngàllankoor soo xam ne faw ñu indi ko àddina. Borom bi ci suuratu Taaha day wax ne aadama day ba ko sunu borom dëkkalee aljana, da ko xamaloon ne ko xiif doo ko def ci barab bi, raflewu doo ko def ci barab bi, saa yu nekk da ngay am loo sol, saa yu nekk itam doo yëg ab xiif, mar itam doo ko def, waaye itam ab jant du la laal ci genn wet. Waaye nag ànd ak xéewal googu li muy yaatu yaatu, am na garab goo xam ne yow ak sa soxna si di Xawaa bu leen ko jege, ndax su ngeen ko jegee rek da ngeen di bokk ci ñi nga xam ne ay tooñkat lañu, te barab bii moom du barab bu doomu aadama di tooñ. Seytaane mi nga xam ne sunu noon la ñëw jax-jaxeel sunu maam aadama ba ndeysaan ci dogalub yàlla mu laal garab ga. Ba mu laalee garab ga, sunu borom subhanahu wa taala wàqante ak aadama ak Xawwa ne leen: alam anhakuma an tilkuma shajara, ndax yéen ñaar ñii dama leen a terewutoon garab gii, ndax dama leen a waxutoon ne seytaane mii seenum noon la, wa aqul lakuma inna shaytaana lakuma aduwwun mubin. Ñu daal di feeñal ak réccu, xamle ne ñoom tooñ nañ seen bopp, xamle itam ne bu leen yàlla jéggalut yërëm leen dañuy tarsu, mooy dañuy perte. Suñu borom yàlla ne leen ànd ak jéggal gi lépp teewul da ngeen di dem àddina. Loola moo nu jëlee àjjana, ne sunu maam Aadama ak Xawwa foofu la ñu dëkkoon. Bi nu sunu borom yàlla indee fii ci àddina nag, ci ñeewanteem ak yërmandeem ci la wàcce ak njub goo xam ne fa moom la bàyyi ko. Wax ci alxuraan ne njub gi day saa bu leen ñëwalee, koo xam ne topp na ko du am lu muy ragal ca la mu dëgmal, waaye du am lu muy tiisoo ca la woon ginnaaw. Fa imma yatiyannakum minni huda fa man tabia hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Njub googu mooy alquranul karim, njub googu mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy genn buum gi nga xam ne moom la yàlla santaane na ni ci ñëpp mooy waatasimu bi hablillahi jamia, ndax bu ci ñëpp mooyee rek juyoo duutu am, bëggante dong mooy mën a am, ndax ñëpp ñoo xam ne ñoo bokk genn buum gu ñu mooy seeni xol ak bëggante dong moo fi mën a am. Mbokki jullit yi, loolu dama koo jiital ngir ne sunu borom yàlla li tax mu Indi nu fii ci àddina mooy nu jaamu ko jaamu goo xam ne day tegu ci ak njub. Jaamu googee nag dafa am ay warab yoo xam ne fa lañ ko war a defe. Jàkka mi daa bokk ci barab yi nga xam ne sunu boroom Yàlla ci Alquranul Karim daa wax ne ab néegam la. Yàlla daa wax ne jàkka ab néegam la. Wa anna al masajida lillah, borom bi nee na jàkka yépp maa leen moom. Moo ne Yàlla day moonu moom, moom sunuy kër, waaye bàyyi nanu nu moom sunuy kër. Yàlla sunu kër yi moomeelu sunu kër yi daf nu koy wéer. Wallahu jaala lakum min buyutikum lay wax, seen kër yi. Waaye bu dee jàkka moom moomalewu ko kenn, ndax li tax ñu tabax jàkka mooy man faa jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Loolu moo tax Yàlla jàkka ab néegam la. Néegum suñu borom subhanahu wa taala nag ku ne xam ne ne day daal di am war mu ju rëy rëy rëy, ju màgg a màgg, joo xam ne saa bu fa ab jullit dee dugg rek war naa bàyyi xel bu baax ci ne mi ngi dugg ci néegum suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla ci Alxuraan muy wax ne néeg yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf tey yor turi jàkka, su ngeen fa duggee bu leen fa woo kenn ku dul Yàlla. Wa anna al masajida lillah fala tad'u maa Allahi ahada. Sunu borom subhanahu wa taala moo santaane ñu tabax jàkka. Fii buyutin adina Allahu an turfa. Yàlla moo santaane ñu tabax jàkka yi. Jàkka ji nga xam ne sunu maam Ibrahima alayhi salaatu wasalaam moo ko doon tabax, mooy jàkka ji njëkk, muy almasjidul haram, mooy jàkka ji nga xam ne jàkka yépp moom la ñuy dàkk, mooy jàkka ji nga xam ne moom la njëkk a tabax, di ko jublu, di ko dàkk ci boo xamee ne ñu ngi julli. Sunu maam Ibrahima mi nga xam ne mbokk mi doon na jàng léegi laay joo xam ne ma nga tàmbale ci inna Ibrahima kaana umma. Sunu borom Yàlla nee na Ibrahima day jëmm ju baax la woon joo xam ne taxawoon na taxawaayu aw xeet, taxawoon na taxawaayu aw xeet. Jaamu ko sunu borom la woon subhanahu wa taala, waaye mësta bokkaale ak Yàlla kenn. Ku mënoon a sant xéewali borom bi la subhanahu wa taala. Bokk yi, bokk na ci liy tegtale solos jàkka mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jugee Makka, bàyyi na fa jàkka ju mag muy almasjidul haram, fa la Kaaba ga nekk. Waaye moom fa gàddaayee ñëw Madina, ci yoon wi rek fam njëkk a wàcc muy Banu Amr ibn Awf, tabax na fa jàkka muy masjidu Quba, di jàkka joo xam ne sunu borom Yàlla ngay wax ci ay biram ci Alquran, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawm. Jàkka joo xam ne sunu borom nee na ba ñuy teg ay laloom ci ak ragal Yàlla lañ ko tege. La masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booba duggagul biir Madina, ci yoon wi rek bam wàccee ci Banu Amr ibn Awf fa la tabax jàkka ja ñuy wax masjidu Quba. Waaye bi mu ñëwee ba ci biir dëkk bi itam tabax na fa jeneen jàkka muy almasjidu nabawi. Jàkka jooju bañ koy tabax, yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokkoon na ca liggéey ba. Ña doon yëkkati di tibb suuf di indi ci jàkka ji, yonent Yàlla Muhammad ca la bokkoon. Ba saxaaba yi nga xam ne sax ndeysaan dañ doon toog ngir ne dañuy noppalu, bañ ko gisee moom yonent Yàlla Muhammad mu yenu suuf, dañ ne la in qaadna wa nabiyu yaamalu la daaka minna al amalu mudallalu. Loolu la muy tekki mooy lépp loo xam ne lu baax la, lu Yàlla saa borom santaane, ni ngeen ciy sàkkoo tiyaaba, man tam noonu laa ci sàkkoo tiyaaba. Loolu la yonent Yàlla Muhammad doon jàngale ci jamono joojee. Mbokk jullit yi, lii day wane ne jàkka mooy li ëpp solo. Moo tax ca yoon wa àggagul sax Madina, tabax na jàkka ji ñuy wax masjidu Quba. Ba mu ñëwee ba ca dëkk ba itam tabax na jeneen jàkka ji ñuy wax almasjidul haram, muy almasjidu nabawi laa bëgg wax. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosaana nekk ci ab tukki wala mu nekk ci ab xare, faw rek bu fa ne jàng tuuti rek dana tabax jàkk. Loolu moo tax ñu gis ko ci xeex bi ñuy wax Tabuk, mu tabax fa jàkka. Mi ngi amoon ci atum 9 ci gàddaay gi. Xaybar, mu tabax fa jàkka. Noonu yeneeni barab yoo xam ne la ko taxoon a jug booba xare ji woon la ak noon ya, waaye ba mu fa amee diir bu ab diir rek dafa daa tabax jàkk. Loolu day wane solos jàkk. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam itam nee na suuf yi day Barab yi ci Yàlla sa borom gën a bëgg mooy barab yi nga xam ne dañ faa tabax ay jàkk. Waaye barab yi nga xam ne moom la suñu borom Yàlla gën a bañ mooy marché yi. Lu waral loola mooy marché yi li ci bëree bëree bëri nit ñi buñ fa nekkee seen xel dootu nekkati ci seen borom subhanahu wa taala, ndax wutum alal moo leen di fàbbi ba seen xel du faral di nekk ci borom bi subhanahu wa taala. Moo tax Yàlla ba muy tagg saxaaba yi nee na ñoom de ña nga ca jaya di liggéey, ña nga ca marché yi di liggéey, waaye nag wutum alal njaay ak jënd mënu leen a fàbbi mukk ci jàkka. Fi rijaalu laa tulhihim tijaratu wala bay'un an dikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zakat. Bokk na ci mbokk jullit yi li wane solos jàkka mooy suñu borom Yàlla seedeel na ngëm, seedeel na ngëm koo xam ne da koy dundal. Borom bi nee na ñiy dundal jàkka mooy ñi gëm Yàlla, gëm bis mujj ba, ñoo mën a dundal jàkka. Innama yaamuru masajid Allah man amana billahi wal yawmil axir. Koo xam ne gëm na Yàlla gëm gu wér, gëm ne yowmal qiyaam dana taxaw, Yàlla nee na kooko dong moo mën a dundal jàkk. Waaye mu tekke wa iqaama salaa, koo xam ne day taxawal julli, di ko julli ca waxtu wa, di ko julli ne ko Yàlla saa borom santaane. Waaye alal yi nga xam ne Yàlla nga ko koy jox itam, la ca war a génn ci wàllu azaka mu di ko joxe, te itam xolam ba ëmbalu ca ak ragal ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Yàlla nee na ñooña ñooy dundal jàkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digge na ay tiyaabaro yu rëy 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 ci dox jëm ca jàkk. Nee na saa boo xamee ne dégg nga yow jullit bi ak nodd, nga jàpp sa biir kër daa di fas yéene dem ca jàkka ja, jéego boo seqe ma ngay yëkkati daraja, beneen jéego boo teg ma ngay sippi bakkaar. Loolu moo tax ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis jëmm joo xam ne këram daa sori woon lool jàkka ji, waaye sàpp su njëkk mosu koo raw, kàbbaru bu armal mosu koo raw. Ba ndeysaan saxaaba yi bi ñu ko ñeewante ne ko dangaa waroon a wut am mbaam ndax sa kër daa sori te dëkk bi naaj bi daa tàng. Mu daan ne man day bokkuma ak yéen gis-gis, man day su ma sañoon sama kër gën a sori jàkka ji. Ñu ne ah waaw, ci li muy wax? Mu ne ndaxte damaa dégg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne saa boo xamee ne yaa ngi dem ca jàkka ja, jéego bépp boo seqi Yàlla nga la ca yëkkati daraja, waaye jéego boo xamee ne yaa ngi koy teg Yàlla nga la cay sippil ay ñaawteef. Saxaaba yi bañ ko waxee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dane loola lépp Yàlla dajale na ko ci jéegoom yooyu. Kon loolu li muy tekki mooy dem jàkka ab jullit dëgg dëgg moo koy def. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam day wax ne julli yi nga xam ne ñoo gën a diis ci naafiq yi mooy julli gee ak julli suba. Yonent Yàlla Muhammad ne afqalu salaati ala almunafiqina salaatul ishaai wa salaatul fajri. Lan moo tax? Ndax xam ngeen ne naafiq maanaam lépp lu muy def day bëgg nit ñi gis ko. Yuraa'uuna naas, buy dem ca jàkka ja day bëgg nit ñi di ko gis. Bu dee dem day dem tusbaar moom dana ca sawar ndax nit ñaa nga ca pénc ma. Takkusaan dana ca sawar, timis dana ca sawar, waaye gee day fekk maanaam timis gi maase mu lëndëm, buy dem kenn du ko gis, te moom daa bëgg lépp lu muy gis, lu muy def mu di ko gis. Waxtu fajar itam gannaaw nit ñaa ngi ci guddi gi, moom tam du sawar ci dem. Yonent Yàlla Muhammad ne law ya'lamuuna maa fiihima la atawhuma walaw habwa. Nee na bu ñu xamoon ñaari julli yooyu li ci nekk ci tiyaaba mu julli gee ak julli fajar, doonte da ngay raam, doonte da ngay raam jëm ca jàkka ji sax da nga raam dem ci jàkka ji. Loolu li muy tekki mooy jàkka dem ca lu rëy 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 la ci lislaam. Kenn ngi ni ci saxaaba yi koo xam ne nee na wa laqad ra'aytuna wa ma yataxallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Muy Abdullah Mas'ud nee na sunu jamono, jamono yonent Yàlla Muhammad, doo gis mukk kuy ruusaanu ca jàkka ja lu may koo xam ne am naafiq la, bu waa dëkk bépp xam ne kii am naafiq la. Waaye nit daana lompañ lool, galfan lool, waaye teewul mu am ñaar ñoo xam ne kenn ki da koy dimbale jàpp fii ci ay përëgam ba niñ koy dugale ci biir sàppe si, waaye du nangoo mukk ruusaanu ngir yëg gim yëg ne julli farata rawat na ci biir jàkka ja lu rëy rëy ci lislaam la. Mbokki jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo nu bind, moo santaane ñu tabax jàkka, waxoon naa ko léegi. Jàkka moom yi nag dafa am ay teggin yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Bokk na ca teggin yooyee mooy jàkka lépp loo xam ne da koy soreele li tax ñu tabax ko, dañ ko koy soreele. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ci ay njàngaleem muy tere ñuy dugal bàmmeel ci biir jàkka, ndax ku ne xam ne ne ay armeel Muy ay sëg, maanaam rob fa ay néew ko tax a jóg, waaye jàkka jaamu fa Yàllaa ko tax a jóg. Te yonent Yàlla Muhammad bañ gu muy bañ nit ñi dugg ci jàkka seen xel di aju ci ku dul suñu borom subhaanahu wa taala tax na muy tere loolu. Te bu dee ne ka nga xam ne moo nekk ca biir day koo xam ne ku am daraja fa Yàlla la, néew na doomu aadama dugg ci jàkka ji lu ngay nga xam ne xelam dana ne lapp ca kooka. Te Yàlla daa fiir lool ci nguuram gi, daa bëgg lépp luñ koy defal ñu defal ko ngir moom dong. Moo tax ca mujj suratul Kahf mu ne fa man kaana yarju liqaa rabbi falyamal amalan saaliha wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Koo ci xam ne ci yéen yaakaar na ne dana dajeek Yàlla, na jëf-jëf ju baax, waaye nag ci biir jaamu gi muy jaamu Yàlla bu mu ci bokkaale kenn. Yàlla bëggut sa xol bi dugg ci biir jàkka ji di aju ci keneen ku dul jëmum ju màgg joojee. Loolu moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci juróomi fan yi ko des ci àddina mu feddle ci waat wax ji, daan ne nañ moytu bu baax a baax tàbbal bàmmeel ci biir jàkka. Lool ci ndénkaane yu mujj yi yonent Yàlla Muhammad ci la bokk. Loolu ci teggee ni tabax jàkka ci la bokk. Bokk na ci itam booy dem ca jàkka ja nga sol yére yoo xam ne yu rafet la, ba noppi nga laal gët. Yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjid. Moo tax nit ñu baax ñi ndeysaan buñ masaana waajal julli dañuy xool yére yi gën a fonk, xool gëtt gañ gën a fonk ñu laal ko ngir ne dañuy waaj a taxaw ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. Noonu itam boo xamee ne yaa ngay dem ca jàkka ja nga ànd ak dal, bañ a waaxu ba say dàll di dagg wala ngay fënd wala ngay dugg ci jàkka ji di xëxët. Dañoo bëgg booy ñëw ci jàkka ji nga ànd ak dal rek. Yonent Yàlla Muhammad nee na bu ngeen dee wuy ji jàkka ja na ngeen ànd ak dal. Lu ngeen fekk ca julli ga loolu la leen Yàlla wërsëgal ca julli ga, lu leen ca raw ngeen jéem koo dabaatal te jéem koo fay. Waaye kenn du dugg ci jàkka ji di fi dugg aku xel ngir ne da ngaa farlu, ndax su boobaa teewlu gi nga waroon a am ak dal gi nga waroon a am dootoo ko mën a am. Bokk na ci boo xamee ne jàkka mi ngi ci sa gàdd gi nga dëkk, muy koñ bi nga dëkk wala quartier bi nga dëkk, ndegam imaam ja fa nekk ma ngay taxaweel lislaam ca nam jaadoo, bul ko romb di ñëwaat ci jeneen jàkk. Bi maanaam bul romb jàkka di demaat ci jeneen jàkka, lu may nga xam ne jeneen jàkka ja ngay dabu ji da nga fay jariñoo loo xam ne doo ko jariñoo ci jàkka ji. Ndax jullit bu nekk de moo gën a xam boppam, fa muy dolli ko moom wax dëgg Yàlla xam na ko. Bu rombee jàkka demaat ci jeneen jàkk ngir ne jàkka jeekat dañ fay jàngale loo xam ne du ma ko am ci jàkka ji, loola moom lislaam du ko tere. Waaye ndegam nga xam ne jàkka jee muy dem jii muy romb itam lam fay dabu jong moo nekk fii, loolu mën naa indi ak noonoo, seytaane mën na cee jaar daa di yëgal imaam ji ne ko waa jii day saa bu jur jotee fii romb sa jàkk ji dem fële. Seytaan daa di jaar ci buntu boobu daa di yàq ay jullit wala yàq ay xel. Moo tax imaam Malik ci ngiram ñu gis ndeysaan ci buntu saddu daria mu naan wa masjidun du ratibin yukrahu an yujmaa fihi marratayni lil ihan. Jàkk joo xam ne daa am imam ratib joo xam ne ñëpp xam nañ ne kii mooy imam ratib bi, Malik nee na sib naa meneen mbooloo di ñëw di fa julliwaat, ndax loola mën naa jur seytaane jaar ci diggante mbooloo moomee ak mbooloo mu njëkk ma. Te xam nañ ne lépp luy boole julli ñi rek loola lislaam da caa sawar lool. Moo tax Ibnu al Arabi ci ahkaamul Quran bi muy leeral ci buntu bii leer la ci ne imaam Malik day lii muy jàngale fii mi ngi ko déggee ci sunu borom subhanahu wa taala lam yedde masjidu diraar te mooy tafriqan bayna al muminina, loolaa tax mu tere loolu. Mbokk na ci mooy boo dee dugg ci jàkka ji loo tabje tabje loo yàkkamti yàkkamti na nga fexe ba sa tànkum ni yor mooy njëkk a dugg. Damay wax ne lislaam ni muy jàngale day tax nit teey, nit day teey. Xoolal di waaj a dugg ci jàkka, xool bu baax ba gis ne sa tànkum ni yor moo war a dugg nga jiital ko. Ba nga demee bay génn tànkum càmmoñ mooy njëkk a génn, kon ndijoor fa njëkk moo fa mujj, ndax barab bi dafa tedd moo tax. Barab bi tedd gum tedd moo tax ndijoor moo fay jiitu moo fay mujj. Moo safaanoo ak wanag, wanag càmmoñ moo fay njëkk moo fay mujj, càmmoñ moo fay jiitu moo fay mujj. Loolu kii sàmmonte ak moom lislaam mi ngi bàyyi ci moom ak dal, bàyyi ci moom ak teey. Ni nga xamante ne boo doon sol sa dàll yi tey dana la jiitalal ndijoor. Kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yujibuhu atayammun fi tanaxulihi wa tarajjulihi wa tahurihi wa fi sha'nihi kullihi. Loolu dafay jàngale ak teey, di jàngale itam akuk dal. Mbokk jullit yi, kon boo dee dugg ci jàkka na nga bàyyi xel bu baax ne sa tànkum ndijoor moo war a jiitu, boo dee génn itam bopp càmmoñ ba moo war a génn càmmoñ ba. Kon Moo njëkk a génn, waaye ndijoor baa fa mujj, moo fa njëkk a dugg, moo fa mujj génn. Beneen bi mooy boo duggee rek ci jàkk ji, da nga daal di wutali sàppe su njëkk sa, ndax sàppe su njëkk, yonent Yàlla Muhammad nee na nit ñi bu ñu xamoon li ci nekk ci tiyaaba moom nodd, doonte dañuy dem ba yàgg ñu koy xëccoo di ko xëccoo ba yàgg ñu tegoo ko bant. Maanaam ñu ñëw, kii ne damay nodd, kii ne damay nodd, ñuy xëccoo loola ba far ñu tegoo ko bant, ku ca bant ba génn nga nodd. Yonent Yàlla Muhammad nee na bu nit ñi xamoon daraja nekk ci nodd lañ koy jëlee ci tiyaaba, kon dañ koy xëccoo ba sax day mujj ñu tegoo ko bant. Waaye sàpp su njëkk itam kadalik. Moo tax saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bunt boobu dañ cee farlu woon lool, ndax dañoo bàyyi woon xel jàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sàpp su njëkk masu leen raw. Moo tax nga gis ca salafu saalih ku naan 40 at a ngi nii yoo xam ne mosuma xool ndoddum kenn, 40 at a ngi nii yoo xam ne fàttali ko fu ma xoolee ndoddu kenn, xanaa ndoddu imam, ndaxte musta nekk ci sàpp si ñaareel. Mooy ñoom dañ daan góorgóorlu seen kem kàttan ngir sàpp si njëkk moom mu bañ leen raw. Bokk na ci teggi ni jàkka mooy boo ñëwee fekk ñaar bu leen tàqale, bul fekk ñaar ñu toog nga daan leen di teqale dugg ci seen diggante, loolu dañ koy tere. Bokk na ci itam mooy bul jaar ci diggante ñoo xam ne ña ngay julli, maanaam boo duggee ci jàkka ji am koo xam ne yaa ngi gis muy julli, bul jaar ci kanamam. Loolu nit ñi di ci bàyyi xel. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci mën a jàngaleem nee na waa ji nar a jaar ci kanamu kii julli, bu xamoon la ko ca nar a fekk ci bakkaar, dana fa taxaw 40. 40 yi nag oroom xam ne 40 at, ñee naan 40 bis, waaye lu ci ma doon daal lu gudd a gudd la, lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci teggin yi ba tey mooy boo duggee ci jàkka ji bul toog mukk te julli woo ñaar rakk. Boo fekkoon mbooloo ci biir jàkka ji ñuy ay jullit, bala nga leen a wax assalaamu aleykum sax defal sa tahiyatul masjid, ndax tahiyatul masjid maanaam su borom a ko moom. Te ñaari xàq buñ dajee mooy jullit ñi dañoo am ci yow àq nga nuyu leen, sa borom Yàlla itam daa am àq ci nga nuyul ko jàkkaam ji. Ñaari àq yooyu buñ dajee waroom xam ne nga jiital àq su borom Yàlla. Kon boo duggee jàkka ji bala ngaa toog na nga julli sa ñaar rakka yoo xam ne danga koy nuyoo jàkka ji. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam mi ngi moytuloo nit ñi buñ duggee ci jàkka ñu fay coow wala ñu fay dugal mbirum àddina, te yomb lool ci suñu jamono ji léegi, ndax ñu bëree bëree bëri ndeysaan ci pexe yi noonu lijjanti naa lijjanti ba nga xam ne buñ duggee ca jàkka ji itam day mel ne jàkka ja ba léegi ña nga ci seen kër ya, ndax fa la ñuy fellee seen waxtaan. Ñoom mën nañuy xaar julli sax, waaye fa la ñuy nekk di waxtaan waxtaanu àddina. Te loolu nag wax dëgg Yàlla dàqonte na lool ak li tax a jóg jàkka. Jàkka day barab boo xam ne mooy rawukaay, moom dong moo fi des ci ab rawukaay boo xam ne nit ki war na faa mën a nekk ngir mucc ci àddina. Bépp jotaay boo toog daanaka ci jamono ji waxtaane àddina ak luy aju ci àddina rek nga fay dégg. Waaye nag xanaa jàkka waroon nañ ko bàyyi nag muy barab boo xam ne moom ku fa nekk tudd Yàlla, jéggalu suñu borom Yàlla, ak toog nag di xaar julli ngir nga mën a ànd ak imaam di julli. Te jamono ji ngay xaar julli ji, malaaka yaa ngi ñi ngi naan allahumma ighfir lahu, allahumma arhamhu, Yàlla Yàlla nga ko jéggal, Yàlla Yàlla nga ko yërëm. Loolu njàngale yonent Yàlla Muhammad la. Bokk na ci itam li ñu war a moytu jàkk mooy ñu koy taqal. Jàkka daa war a set wicc. Moo tax maa ngi sàkku ñu am commission boo xam ne dañuy takku doon ay ndaw ne nun de jàkka ju yees ji insha allahu taala duñ bàyyi mukk ak lënd, duñ bàyyi mukk ak mbuus, duñ bàyyi mukk ab bant bu fi wëreelu. Moo ne loolu day jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na soxna soo xam ne si jigéen ja, jigéen la woon soo xam ne si dafa ñuul. Benn borom xam nee na ba léegi nii xawma aw turam, waaye mi ngi ci biir téere hadis yu wér yi. Da daan def fu mu gisee ab bant rek génne jàkka ji, fu mu gisee ak mbuus rek génne jàkka ji, fu mu gisee ak lënd génne jàkka ji. Keroog ba mu génnee àddina, yonent Yàlla Muhammad day xool jàkka ji ba yàgg mu ne wax fii de am na koo fi ku ma fi gisatul. Ñu ne ko ah, bu dee soxna soosu de daa génne àddina. Mu daal ne ana fuñ ko rob, ana fuñ ko rob? Ñu daal di koy tegtal bàmmeelam. Ba mu ñëwee da koo julleewaat. Am na lu rëy yonent Yàlla Muhammad jullee la. Lu tax mooy dafa gis ne kii kat jigéen la naam, waaye ma ngi doon def lu rëy rëy ci biir jàkka. Xoolal liggéey boobu ñu bëri bàyyiwuñ ci xel. Dugg ci biir jàkka di génne mbuus yeeg di génne bant yeeg, muy nuru liggéey bu ñàkk solo, waaye nekkete da nga koy def ci néegu suñu borom subhanahu wa taala. Loolu mooy la ko réyal. Bokk na ci li nga xam ne dañ koy bëgg saa boo duggee ci biir jàkka, rawat na nga fekk imaam ja di xutba, mooy nag nga ne cell, nga def cell. Bu imaam dee xutba nga def cell, ndax saa yoo waxee ci biir wala sax am kuy wax nga naan ko noppil, loola Dana laa di jural sa tiyaabay ajjuma manqué lool ba ñenn ñi sax ne sa ajjuma dootoo ko am. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax. Loolu danga ciy jàng ne jàkka dafa am ay jeexit yoo xam ne daf ko war a bàyyi ci doomi aadama yi. Jeexit yooyu insha allahu taala dana bokk ci yi ñuy tudd. Maa ngi cay tàmbali di wax ne am na athar taalimi. Yonent Yàlla Muhammad, bu leen fàtte ne mbooleem lum jàngale ci lislaam ca jàkka la ko jàngale. Yonent Yàlla Muhammad ci biir jàkka la daan nekk di jàngale. Kon jàkka ab jullit war na faa dugg mokkalul faatiha, génn fa mokkal faatiha. Ab jullit war nay dugg ci jàkka ji mokkalul sax aw saar wu mu booleeg faatiha, ba muy génn jàkka ja mu mokkalaale saar woowee. Ndax day am ci biir jàkka ji ñoo xam ne dañuy toog ngir jàngal jullit ñi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir jàkka la daan jàngalee. Benn bis ndeysaan am kaw kaw dugg na ci biir jàkka ji, xamul dara, daal di ñëw rek daal di wax tubayam fas yéene tuur am ndox. Saxaaba yi yuuxu ko. Yonente bi ne laa tuzrimuhu, bu leen dagg am ngaan waayam, bàyyi leen ko mu àggal, bu leen ko gëdd. Ba mu àggalee mu woo ko ba mu ñëw, mu ne ko lii jàkka la tudd, dañ koo tabax ngir tudd Yàlla, waaye kenn tabaxu ko ngir lu mel nii. Ndeysaan mu daal di wax ne Yàlla, Yàlla ma yërëm maam Muhammad dong, Yàlla, Yàlla, Yàlla ma yërëm maam Muhammad dong. Muhammad ne ko déet nag, yaa ngi xatal lu yaatu nag. Mooy ñee ko bëggoon a gëdd, tax foofu li yonent bi jàngale dafa bëri. Mooy nit kuy tuur am ndox nga dagg ko, loola da ko indi tawat. Beneen bi itam, soo daggee am ngaan waaye jugloo ko, dana tooyal ay yéram, tooyalaale jàkk yépp. Yonent Yàlla Muhammad ci ak mën a jàngaleem ak teeyam daa bàyyi ba mu àgg, mu daal di wax nit ne ko demal indil ma ab baagum ndox, ñu daal di koy sotti, mu jàngale waal fa itam ne nga am ngaan waaye nekk bu ñu sottee ndox rek mu daal di laab fa sas. Loolu am njàngale mu rëy rëy la moo xam ne day tegtale ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf daa nekk ci biir jàkka di jàngale. Mbokk jullit yi, jàkka war naa am ay jàngalekat yu fa nekk di jàngale. Man de damay wax ne daara yu bëree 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 bëri tey, bu fekkoon ne nit ñi dañoo am yëg-yëgum ne jàkka daara la, kenn du jàmbat naan dama amul daara, wala damay luyee kër bëgg koo def daara, 2 weer 3 weer borom kër gi ñëw dama ko soxla nga génnaat. Waa ana jàkka ja? Dëkk bi am nay jàkka yoo xam ne dara taxu koo juglu may jàngal jullit ñi. Su fekkoon ne tey jii waa dëkk bépp dañoo gëm ne jàkka ji ab jàngu la, sëñ daara ba nekk ci biir jàkka ja, dongo yépp ñëw di ko fekk ci jàkka ja, ànd ak nag ñu bàyyi walla xel ne bu fekkee ne donga yooyee ci boppam dañoo àgg ci xëy na ñàkk a xam war may jàkka bay taqal jàkka ji moom, loolu lislaam beneen att la ci yor. Kon nañ leen wutal kon am mbaar mu sus ak jàkka ja. Waaye bu fekkee ne ñu xëy lañ ñoo xam ne mën nañoo xëy jàng ba mu wàcc jot te dara du tax ci jàkka ja, fenn gënta yell jàng fa ci néegu suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Jullit ñu bëree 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 bunt boobu ndeysaan xaw nañ caa am ak réere, mooy ne jàkka barabu jàngukaay la. Noonu barab la boo xam ne si day yar doomu aadama. Xoolal appareil bii nga yor, da nga ko yor di ko yor ba yàgg nga yëg ne kat ñaari baar moo ci des, wala ñetti baar a ci des, mbaa benn baar a ci des, kon batterie baa ngi waaj jeex. Da nga yor ab chargeur ci sa poos, am foo ko dugal fii, di wër nag feneen foo ko samp. Ngir lan? Mu delloowaat ko, mu delloowaat ko fa mu nekkoon, ndax mi ngi waaj a manqué. Jullit bi itam ba mu nekkee ca marché ba, ñuy waxtaan mbirum addina, ma nga dugg biir këram ñuy waxtaan mbirum addina, war naa dugg ci barab boo xam ne nag fa lay sarse waate ngëm Yàlla am. Waaye na fekk mu fekk fa imaam joo xam ne ku ragal boroomam la subhaanahu wa taala te jàng diineem, nga xam ne jafe-jafe yu amoon rek mën na koo dindi moom imaam ji ci bopp waa jooju, bu fekkee ne xam na alquranul karim, xam na njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Damay wax ne xoolal mbooloo mu bokk toog, nga jël jenn laaya joo xam ne Yàllaa ko wax, Yàlla mi bind jaam ñi te moom jàkka ji, ngay wax ak ñoom ci li mu wax. Baykat bi dana ci gis boppam ci laaya ji, sàmmkat bi dana gis boppam ci laaya ji, ba de bu jëloon président bu fi teewoon sax dana gis boppam ci laaya ji. Te boo jëloon ab discours boo xam ne yow yaa ko bind ngir bëgg cee wax ak baykat beeg sàmmkat beeg, da ngay sonn lool. Man ngaa wax ba àggal sax am ku ne man de wax dëgg Yàlla lañ doon wax moom gisuma ci sa bopp. Waaye amul jenn laaya jooy jël ci alxuraan jàng ko lu may kenn ku ne da nga gis ne kii Yàllaay wax, ndax dafa bind jaam ñi, daf leen a xam. Alaa ya'lamu man xalaqa wa latiful xabiir. Moo tax saa boo xam ne imaam ma ngay jàngale ci biir jàkka ja naan Yàlla nee na, na waa jàkka ja xam ne kii kat li muy wax mooy li gën ci li ñuy wax ci biir jàkka, ndax jàkka Yàllaa ko moom. Kon bu ñu paree jàng wax jàngale wax Yàlla wàcc nañ. Dama ne jàkka bu fekkee Yàllaa ko moom, Imaam ja naan Yàlla nee na, kon wàcc na. Su fekkee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla yónni woon ci jaam yi, imaam ja naan yonente bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, kooku itam wàcc na. Ndax ndeysaan yenn jullit ñi seenu ñàkk xam ak seenu réer ak saytaane bari gu bari ay pexe, léeg-léeg ñu ñëw ci jenn jàkka, imaam ja jàngale la Yàlla wax, imaam ja jàngale la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba àggal, am ku wax ne man day dégguma ko muy wax waxi diw, te xamu ne diw moomee daa ndegam ca ñu baax ña la bokkoon, tey ca ñu baax ña la bokkoon, moom Yàlla nee na ak yonente bi laan jàngale. Ko koy wàcc na. Yow képp koo xam ne teg nga ko ci sa kanam muy kilifa lislaam rek, Yàlla la daan jàngale, yonente bi la daan jàngale. Kon kay ba nga fekk imaam ja muy jàngale Yàlla ko yonente, ah kii day wax dëgg Yàlla moom saa sëriñ ba bokk ko ñuy wax, ñoo bokk ko ñuy wax de, ndax de man saa sëriñ bi saa bu ñu koy tagg dañ naan Yàlla rek lay wax ak yonenteem, te kii day moom rek lay wax. Subaa kon su jafe-jafe dootu am. Waaye gis nga seetaan ni bëree ab liggéey mooy da nga tuumaal sëñ ba mel ne daal moom waxutul nekkutoon sax di jàngale Alxuraan mbaa muy jàngale sunna. Te moo ne saa boo ko bëggee teg da nga naan ku bëggoon Yàlla la, ku bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon bu imaam ja naan Yàlla nee na yonente bi nee na, kon wàcc na. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Te itam imaam ji li muy jàngale moom amu ci benn sañ-sañu wàññi ci dara mbaa yokk ci dara. Yonent Yàlla Muhammad bañ na ko iiti bi qur'anin gayri hada aw baddiluhu, danoo bëgg indi waatal ñu ñeneen Alxuraan ju bokkul ak ji, ji mu arrangé wu noonu. Ji moom xiram yi mu naan maanaam amul solo te dëkk bépp ay xiram lañ nekk. Kon indi waatal jeneen Alxuraan ju bokkut ak ji, wala boo indiwut jeneen Alxuraan dem kon nga soppi ko aw baddiluhu. Lam mënu tontu tontu wu ja, lam mënu tontu wu ja, lam man ca la tontu. Indi jeneen Alxuraan mu mënu ko, moo tax tontu wul ca loolu, waxu ca loolu. Waaye li man mooy soppi Alxuraan naan Yàlla nee na lu bokkut ak la Yàlla wax, loolu la wax du ko def. Borom bi da ne ko qul maa yakunu lii, nee leen maana jaaduwul ci man an ubaddilahu min tilqaai nafsi, man in attabi'u illa ma yuha ilayya. Liñ ma wax yi rek lay wax, lu Yàlla wax rek lay wax. Jàngalekat bi bu fekkee ne bëgg na bu dajeeg Yàlla du am benn jafe-jafe, li Yàlla wax rek na ko jàngale. Su borom daa wax yonent Yàlla Muhammad ne ko nit ñi tuuti ñu fitnaal la ba nga bàyyi li ma wax di leen wax leneen. Wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftariya alayna gayrahu. Su boobaa ñu jàppale ab xarit ne yaa ngi soog a ñëw nag, wa idan lattaxaduka xalila. Yàlla ne ko maa la téye rek, maa la téye bu baax a baax, dëgëral la, wa illaa tuuti kon nga jeng. Walaw laa an sabbatnaaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila. Te loolu day boo ko defoon danaa la mbugal mbugal moo xam daa koy ful àddina, fu mbugal la mbugalum àllaaxira mu ful. Idan la adaqnaaka di'fa alxayaati wa di'fa almamaati, te kenn du la dimbale yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon jullit bi daa war a yëg ne bu mu toogee ci jullit ñi di wax ak ñoom, lim leen di jot li waxee suñu borom Yàlla amul ci ab sañ-sañ ci di ci yokk dara mbaa mu ci wàññi dara. Loolu rek mooy defar doomu aadama. Mbokk yi, su fekkee ne sama oto bi gasoil la programme la ko tubaab bi programme, ndax su ma ci defee essence dana dem? Déedéet. Bu fekkee tubaab bi ma koy liggéeyee da caa programme essence, ndax su ma ci defee gasoil dana dem? Déedéet. Su ma ci sottee am ndox fa ñu war a def gasoil ndax dana dem? Déedéet. Ñun ay moteur Yàlla lañ, Yàlla mënu bind. Li nga xam ne si moo mën a dem ci suñ xol yii mooy waxi suñu borom Yàlla, muy alquranul karim. Loolu Yàlla wàcce ngir maanaam mu dem ci suñu xol yi. Bu leen fàtte ñaar, ndox mi jóge asamaan di saxal gàncax mooy dundal suñu yaram yi. Wax yu mi nga xam ne itam asamaan lay jóge, ñoo bokk fu ñu jóge. Ndoxum asamaan moom wax yi ñoo bokk fu ñu jóge. Damay wax ne ndoxum nawet li mën ci am, li mën ci gàncax, ndoxum teen mënu ko ci, ndoxum géej mënu ko ci. Amul menn ndox mu man ci gàncax lu mel ne la ca ndoxum asamaan man. 3 weer rek nawet bi daal di mat sotti, lépp génn, lépp baax. Loolu moo tax wax yu bu jógee asamaan nga jël ko ci sa xol bi, jëlaat ko, jëlaat ko, bu yàggee rek nga yëg ne yaa ngi beneen xol. Moo tax suñu borom Yàlla ci Alxuraan day wax ne misaalu sama leer gi nga xam ne moo nekk ci xolu ab jullit daa mel ne benn miskaat. Xam nga miskaat nan laa ko mën a misaale fii? Benn kuppundul lay doon boo xam ne lu mel ne genre fenêtre bii lay doon, waaye day tuuti lool. Ñu teg fa nag ab làmp. Ka miskaatin fiiha misbaax, al misbaaxu fii zujaaja, maanaam lay tàkk ca biir nekk ci ab weer, maanaam ab weer ni ngeen xamee lampe pétrole li tàkk ci biir ab weer koy moo koy ëmb. Al misbaaxu fii zujaaja, zujaaja boobee mooy dënnub jullit, maanaam sadrul mu'min, maanaam dënnub jullit nga xam ne mooy day féete kaw, foo ko fekk day féete kaw. Moom la Yàlla misaale miskaat, mooy miskaat bu nga xam ne foo ko fekk dañ koy yett ca kaw lañ koy yett.
Léegi ci biir miskaat boobee nga xam ne moo nekk ca kaw tey dënn ba, daa am ci biir dënn ba lu fa nekk lu tudd ab xol, muy mu Yàlla tuddee ko zujaaja. Yàlla dafa nuróole ab xol aku verre ci ñetti yëf. Benn mooy verre dafa ratax, riqa, dafa sell, dafa set, safa. Waaye itam noonu mu selle te set, noonu itam kadalika la amee ak dëgër, la amee ak dëgër. Verre dafa dëgër, verre dafa ratax, waaye itam dafa sell. Moom la Yàlla misaale xolub ab jullit. Al misbaaxu fi zujaaja, az zujaajatu ka annaha kawkabun durri. Lampe pétrole boobee mees gaa ngi sampe ci diw goo xam ne Yàlla nee na zaytuuna la tudd. Diw googee borom bi subhaanahu wa taala nee na leer na leeraay goo xam ne daanaka xaw naa mën a leeral donte ko soo teg ci sax. Yakaadu zaytuha yudii'u walaw lam tamsasu naar. Boo ko soo teg ci nag mu nekk nuurun ala nuur. Mooy fitra jullit. Jullit bi bu fekkee ne kenn yàqu, kenn yàqu fitra bi, na ko Yàlla bindew rek lañ ko bàyyi, day judduwaale ak xam Yàlla. Gone yaa nga ne koo ci jël, boo ne ana Yàlla, mu daan lay leer wax léegi Yàlla fu mu nekk. Gone koo xam ne fitraam dara yàqu ci, du xam, xamul tàmpale, xamul dara, Yàlla rek la xam, xamul leneen. Jullit bi itam bu fekkee ne kenn laalu xol bi, Yàlla rek lay xam. Bu wax yi ñëwee fekk sa xol ba nag mu nekkaat nuurun ala nuur. Moo tax su borom ne leer googu bu ngeen ko bëggee gis, fii buyuutin adina Allah, moom ci biir jàkka yi fa la nekk. Fii buyuutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fiihaa ismuhu. Mbokki jullit yi, xolu doomu aadama ci boppam, su borom Yàlla daa bokk ci li ko gën a mën a dundal ak ruuxu doomu aadama mooy waxyu. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su ma saan di wàcc moom waxyu ci moom, nga gis mu ñàkk tooy xëpp, nga yëg ne lii wàcc lu diis gann la. Inna sanulqi alayka qawlan saqila. Li wàccoon ci Muhammad mu di ko jot li jaam ñi du lu woyof. Daana war ci ak gëléem, wax yi di wàcc, bu fekkee ne gëléem nga góoru tànk yi day dem. Daana jël loxoom sukkandiku ko ci nit, bu wax yi wàcc, bu dindiwul loxoom ta pooju kooka dana dem. Loola mooy li jëm ci xolu doomu aadama, mooy li ko mën a defar. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Te itam moom la nu Yàlla laaj ëllëg yawmal qiyaam. Malaaka yi yay garde sawara, saa bu mbooloo ñëwee dañuy tiit, dañ naa leen: waaw yéen, alam yatikum nadir, xanaa ab xuppekat ñëwutoon? Ñu ne balaa, qad jaana nadir, ab xuppekat ñëwoon na de, waaye fa kaddab naa, nun noo weddi woon, wa qulna ma nazzala Allahu min shay, nun noo ne Yàlla wàcciwu dara. Boo demee ci suuratu Zumar dane: alam yatikum rusulun minkum yatluuna alaykum ayati rabbikum, yéen xanaa ay yonent ñëwuñu woon ci yéen di leen jàngal aaya Yàlla yi? Ñu ne balaa, aha kay, walakin haqqat kalimatul azab alal kafirin, ñoo du moy woon rek, ñoo wane woon ginnaaw rek. Kon saa boo xamee ne ña ngay jàngale Yàlla mbaa ñu jàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, góorgóorlu ci jël loolee. Bokk na ci léegi mën a defar doomu aadama. Bokk na ci jeexit yi nga xam ne jàkka dana ko def ci doomu aadama yi ci wàllu social. Wallahi boo xamee jàkka yonent Yàlla Muhammad na mu tëddee woon bu njëkk, nga gam-gamle ko ak sunu jàkka yi léegi, da nga yéemu ci Yàlla. Jàkka yonent Yàlla Muhammad day moo ne ku masaana tawat, masaana jóge ca xare, ñu indi la ay jam-jam sax, te jàkka ja fa lañ la daan faje. Daanaka ab hôpital la woon. Buñ masaana am délégation bu mag a mag, yonent Yàlla Muhammad ma ngi leen di teertoo ca jàkka ja. Buñ masaana am ñoo xam dañoo aajo woo lool, ñu war leen a dimbale, yonent Yàlla Muhammad ma ngi leen di recevoir ci biir jàkka ja. Buñ masaana am mbooloo moo xam ne sax dañoo bëgg a wane seen njàmbaar ak tadribul askari sax, ci biir jàkka ja la leen yonent Yàlla Muhammad di wayefal ñu nekk ci biir jàkka ja. Nga xam ne jàkka ja ca lañ daan defee lépp, lépp, lépp lañ ko daan defee. Waaye gis nga noon bi, bi mu ñëwee, lijjanti naa lijjantee lijjanti ba rôle bi jàkka war a am ci biir l'islam, rawat ci biir société bi, mu fexe ba dagg ci lu bëree bëree bëri. Fi mu toll nii tembe, noon bi bokk na ci ay pexeem mooy jàkka jëpp joo xam ne ma ngay def rôle am, muy contrôler jàkka jooju, di fa dugal ay nit yoo xam ne dañuy julli si jàkka ji, ne ñëpp julli see, di bàyyi xel imaam ji li muy wax bu baax, ndax noon bi daa bëgg julli ñi nelaw saa yu nekk rek. Am na loo xam ne bëggul ko wax ci jàkk, daa bëgg rek maanaam daal buñ nekk jàkka ji ñuy wax ci maanaam lu jëm ci ku sujjóot, ku war a sujjóot xabla salaam, noo ko sujjóote, wala ba'da salaam noo ko sujjóote, ku yokk ci julli mbaa nga wàññi, yooyu daal moom mën naa nekk ci jàkka ji. Waaye bis boo bëggee dugg ci ne ah li Yàlla indi kat war naa mën a atte am réew, mën naa war a atte bépp addina bi, di ko jàngale ca jàkka ja. Ah, léegi jàkka ja am ay gande yoo xam ne am bis rek ñu daal lay joxu kenn ne la kaay nga wuyu si. Waaw, léegi ndax bay léegi noonu dañuy bàyyi xel jàkka. Jàkka jëpp joo xam ne moom amul benn jafe-jafe moom, maanaam lañ fay jàngale mënta yee kenn moom, loolu joo jàkka mu soxla moom. Waaye jàkka joo xam ne ña ngi fay jàngale lu leer, loo xam ne lu wér a wér la, mën naa delloo si waat jullit ñi, yeewaat leen nam leen yeewoon démb.
Jooy jàkk sax ba moytu ñu faagaagal ko. Ana jaami Abu Pir, jaami bu mag moo fa newoon, tubaab yi ñoo ko indil jafe-jafe ak mboolem dëkk yi nga xam ne si ay jàkkaa fa nekkoon yu am rôle bu mag a mag ci lislaam. Ba tubaab ba ñëwee, ba noonu ba ñëwee, dafa ko faagaagal, wala sax imaam yi fa nekkoon mu fexe ba jël leen fa, xoxutal yeneen imaam yi ba nga xam ne ñi mënatuñoo wax lu jëm ci lislaam. Kon jàkka dafa am rôle bu mag a mag a mag, mbokk jullit yi, boo xam ne si daf koo amee te ñu war cee bàyyi xel bu baax a baax. Beneen bi ci topp mooy waa dëkk bi, wallahi jàkka ji war naa mën a def ci ñoom lu rëy rëy, ci gën leen a boolewaat, ci gën leen a dajalewaat, gën a dajalewaat seeni xol. Ndax saa boo xamee ne julli juróom jot na, ñëpp ñëwandoo ci biir dëkk bi. Loolu dana tax léegi ku ruusaana nga xam, ah waa ana diw, ana Moussa mi daan toog fii, ñu ne ah kooku daa xaw a daa tawat, ñu daan ne ah waa jàkka ji balaa kenn ñibbi seen kër ga nañ fa jaar, ñu mat ñu dajale as tuut dem. Bu fekkee dañ ko fekk mu xaw a jagar, ñu yëg ñu sax jar nañu yóbbu ko hôpital. Loolu ci biir jàkka ji lañ koy amee. Waaye bu fekkee ne jàkka ji maanaam ah ñi nga xam ne ay woroomi bi jaaw rek ñoo fiy daje, waxambaane yi ñoom kenn du leen gis, loolu tam lu doy waar la. Man damaa jàpp ne jàkka ji waxambaane yi ñoo ko war a gën a feesal, ndax ñoom ñoo toll ci seen digg doole. Te Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg lool waxambaane woo xam ne si nashaa fi taatillah. Mbokki jullit yi, jàkka rôle yi nga xam ne amee na ko ci biir lislaam ay rôle la yoo xam ne si saa buñ ko dundalaatee ca na mu jaadoo, su boobaa jàpp naa ne lu rëy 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 mën naa dellu siwaat. Xanaa fi may jeexale mooy ne jàkka dafa war a am ay commission yu fa nekk. Jàkka war naa am laj na bu tudd laj na tu daawa, boo xam ne wooteel Yàlla rek moo leen tax a jóg. Léeg-léeg sax ñu wax ne ah biir Touba de Sëñ Abdou Xaadir mii gis nañ ci biir jàkkaa mu fay jàngale jàngale mu leer, gis nañ sax koñ ba ci boppam mu fay jàngal ay mag ñoo xam ne daanaka xaw nañoo am 50 at ba 60 at, ay mag laa wax. Ma amul mel na moom moo jàngal ba mu toll woon ma joxe misaal rek. Su Baqara, allahu akbar, ñaata at la war a am?
Am na ci koo xam ne jot na 70 at moom.
Am na ko am 70 at, jàngale ko ak suratu Baqara. Waa dëkk bi ndax soxlawuñ loolu? Aha kay. Kon Abdoulaye, am nga aw sos na sëñ Abdou Xaadir def ba dëkk boobee di Touba mu mën faa jël ay mag bëggloo leen alxuraan ba am ko jàng ba ak suratu Baqara, li jënti li mu ñëw ci dëkk bii, donte day ñëw wan la nuñ koy defee sax jaadu na, ndax ñëpp bëgg lu baax. Te dëkk bi de mën naa ci seere man, ndax ñëw naa fi, ñëw naa fi bis boo xam ne si maanaam jàkka ji nekk naa fekk ay mag ñoo xam ne si wax dëgg Yàlla damay yéemu ci suñu borom subhaanahu wa taala. La ma doon jàngale nekk naa ceeg ñoom, ñu ànd koog man te duñu ruusaanu benn yoon. Kon ñooñu ay nit ñu bëgg lislaam lañ, ay nit ñu bëgg suñu borom subhaanahu wa taala lañ. Kon buntu lajnatu daawa na am mbooloo moo xam ne si lépp luy wooteel Yàlla jaaree ko ci alquran moo leen di tax a jóg. Am beneen lajna boo xam ne lajnatul i'maar wal islaah, bu amee ci dëkk bi ñaar ñoo xam ne dañoo xuloo, seytaane jaar seen diggante, nangami at duñ tuddante, nañ leen indi ci jàkka yi. Am na commission boo xam loolu dong ko tax a jóg. Bu ñëwee ñu fàttali leen Yàlla suñu borom ak jubóole ci nekk ci tiyaaba, ak maanaam fexe ba seytaane mer, seytaane am gàcca. Ñaari jullit saa buñ àndee rek seytaane am gàcca, waaye ñaari jullit saa buñ àndee rek Yàlla daal di bëgg. Ñu leeral leen ñoom ñaar ñooñu ne leen waaw yéen ndax Yàlla ngeen bëgg mu bëgg wala seytaane ngeen bëgg mu bëgg? Wóor na ma ne dañ naan Yàlla lañ bëgg mu bëgg, te ngir Yàlla bëgg nag faaw ñoom ñaar ñu joxante loxo. Su borom Yàlla nee na kaay ma gis la yu bari ngeen di gis li ngeen di wax amul njëriñ. Laa xayra fii kathiirin min najwaahum. Xanaa kaay ma gis la joo xam ne bu waa ji ñëwee ba nga gis ko dag naan ko saraxel wala defal lu baax, illaa man amara bi sadaqa, sëñ bi sa alal ji teñ cee sarax ñi, aw maaruf wala tee nga def njekk, aw islaax bayna naas, wala yéwénal diggante doomi aadama yi. Kon na am laj na boo xam ne loolu doo nga leen di tax a jóg, mooy yéwénal diggante doomi aadama yi nga xam ne léeg-léeg seytaan da jaar seen diggante. Na am laj na boo xam ne itam lu jëm ci wàllu maaliya lay doon. Jàkka ji nañ ko wutal kees, ndax kat peinture bi mën nañu dem ba yàgg mu aaj ñu peinture ko, wàntiloo yi dañ koy fay, te jullit ñi dong ñoo ko war a fay, ndax du néegu kenn, néegu Yàlla rek la. Dama ci jox misaal fan yii rek, sama daara am gum amoon jafe-jafe ci wàllu facture. Jullit ñi ngir nga xam ne jullit ñi ñoo bëgg Yàlla, jullit ñi Sénégal, facture boo xam ne tolloon na ci 3 millions 400, 4 fan lañ ko dajal, ñeent 4 fan laa wax ba mu ëpp, dafa ëpp sax far, te ñu ko dajale ñu bëree bëri sax xawma leen man far benn yoon. Loolu muy tekki mooy Sénégal gii ci boobu ay jullit dañ fay nekk, ay nit ñu bëgg Yàlla dañ fay nekk. Mu des nag ñu istiglaal loolee, jëfandikoo ko, xamal leen ne fii lañ war a def. Ñu bëree bëri dañoo war a xam ne fii lañ war a def, ndax Yàlla kat daa wax ne bu ngeen dee def na ngeen def barab sàngam. Yàlla waxul ngeen jox ngeen di pasar pasare de, dane wa anfiqu fi sabilillah, na ngeen di dundale ci yoonu Yàlla. Kon jàkka ji bu amee kees goo xam ne ajuma ju nekk rek kenn ku ne la nga am nga tàbbal ci biir, su weer jotee ñu indil jàkka ji facture, ñu ubbi kees googee la ca nekk, bu fekkee dana manqué itam lu néew lay manqué, ñu fay facture ba mu daal di jeex tàkk. Boo amee itam peinture bi lu ñu ci war a defaraat ñu defaraat ko ci, waaye bu ñu ko bëggee bàyyee suñu lay rek, ah, am yalwaan lay daal di doonaat de. Wallahi ki defar jàkka ji ci biir dëkk bi ñëpp la ko defal, waxuma sax waa dëkk bi ñëpp, waaye ñoo jullit ñëpp la ko defal, jullit ñëpp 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 la ko defal. Yonent Yàlla Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam, ku tabaxal Yàlla ab néeg ci kaw suuf si, donte daa tuuti ba toll ne maanaam kaafum përëntaan, Yàlla tabax la ab néeg àjjana. Yàlla na ko Yàlla nangul moom mi def lii. Waaye Yàlla nañu Yàlla xiir itam jox ñu alal ju ñu mën a def ay jàkka. Jàkka, mbokk jullit yi, lu rëy rëy la ci biir lislaam. Maa ngi taxawlu foofu di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu bokk nu nangul, bokk nu itam defal tawfiix ba insha allahu taala lépp loo xam ne noo ngi koy jaamu mu mën na koo nangul, ndax nangu rek am solo. Su maam Ibrahima mi tabax jàkka ja danaan rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Yàlla mën a nangul tabax bi maanaam macha allahu taala, waaye li ci am solo mooy Yàlla ko Yàlla nangul. Mbooloo mi nga xam ne ñoo ñëw ci jàkka ji di julli, julli am na solo lool, waaye li ci ëpp solo mooy Yàlla na ko Yàlla nangu. Kon gépp jaamu Yàlla buñ jaamu ci jàkka ji rek, Yàlla na ko Yàlla nangu. Nii nu dajee ci jàkka ji, Yàlla na Yàlla dajee la noonu ala sururin mutaqabilin biir aljana. Loolu yomb na ko loolu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Macha allah, barakallahu fikum Cheikh Khadim, waxtaan wi am na solo lool. Yaakaar naa ni am na yaakaar ni ñi fi teew ñëpp jël nañ bind boo xamante ni bind bu leer la te matale. Te am naa yaakaar ni it waa dëkk bi ñu bëree bëri fi ñu jàppe woon ni jàkka foofu la war a yem, tey am nañ lu bir ni jàkka lu yaatoo yaatu la loo xamante ni mënees na see bijji ay njëriñ yu bëree bëri. Jàkka, mbokk jullit yi, lu mat a dundal la, lu mat a bàyyi xel la, rawatina barab bii nga xamante ne lañ nekk, nga xam dafa boole daara ak jàkka, dafa boole daara ak jàkka. Te noon yi fi ñëwoon di ay tubaab, jëloon suñu réew yi, rey suñuy maam, tas ay daara, ñooñu loolu defuñu ko woon noonu rek par hasard. Balaa ñu fiy agsi, ñi wax ci histoire, ñu bind ci wàllu histoire, wax nañ ni balaa ñu fiy ñëw dañoo yebaloon ay mercenaires, ay missionnaires yoo xamante ne la leen taxoon a jóg mooy jàngat suuf si nan la mel, naka la ñuy def ba jël ko, naka la ñuy fexee ba not nit ñi. Waaye biñ demee ci dëkk yi nga xam dafa am ay jullit, rapport yañ joxe mooy dañ leen wax ne ñooñee day gis nañ ni doo leen mën a gañe mukk, doo leen leen not mukk, not gi du mën a continuer li fekk ñaari barab yooyu ma nga fa ñoom. Benn bi mooy ay néegu ñax yoo xam dañ fay julli di fa joxe julli juróom, ak ay néeg yoo xam dañ fay dugg di jàng alquran. Kon waa dëkk bi nañ bàyyi xel ni xéewal gu rëy dikkal na leen. Xéewal gi nag benn mbootaay bu ñu tuddee hayatul amal al xayriya, ki nekk ci bopp ba di suñu mbokk, di suñu wóllëree, docteur Alioune Guèye, ñoom ñoo fi indi mbir mu màgg mi. Su ko defee ñu ngi bàyyiloo xel waa dëkk bi ne jàkka ji mi ngi nii, ñoom ñoo ko moom. Mbir mi nekkul ci moomeelu Abdallah, waaye daara ji nga fi nekk it seeni njaboot ñoo ko war a dundal, bal mag ñi sax ñoo ko war a dundal, comme ni ko sëñ Xaadim waxee. Mag ñi sax war nañ am programme di ñëw di fi jàng si, ku nekk kem ni la nga xamante ne noonu la sa waxtu may. Mbokk yi, balaa ñuy yëkkati jotaay bi, dañuy jox suñu mbokk, suñu sëriñ, suñu Abdul Qadir Mbàkke, moom muy kilifa gu mag, macha allah, boo xam ni wàllu jàngale ak dundal daara si jàngal ay mag seq na si ay jéego yu rëy. Bokk na si ñi nga xamante ni jàngal nañ sëñ Abdullahi Diouf mii fi nekk di borom daara ji alquran. Dañ koy jox incha allahu taala mu def ay kàddu soññee, gën a bàyyilawaat xel mbokk dëkk bi si barab bi ak li ko tax a jóg, suñu war koo dundal bu baax a baax, indi fi njaboot gi ñu jàng fi alquran. Kon Cheikh Abdul Qadir, bismillah.